Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Am kontaante bu rëy dellusiwaat ak yéen seen actualité, fas yéene leen defal lu ñuy wax round-up de l'actualité, di ko tàmbaleeg actualité politique nationale. Xam ngeen démb Assemblée nationale bii nga xam ne mu ñuy duppee 15e législature te El Malick Ndiaye jiite ko, dañ doon amal benn session extraordinaire jëm ci ay projet de loi yi nga xam ne dafay jëm ci révision du code général des impôts ak lii nga xam ne moom la ñuy duppee RUTEL. Foofu la nga xam ne nag moo fa tukkee mooy lii nga xam ne moom mooy projet de loi yëpp voté nañ ko à l'unanimité, mooy maanaam lii nga xam ne moom mooy député Pastef yi voté nañ projet de loi yi nga xam ne indi woon nañ ko foofu yëpp. Moom nag ay kàddu yi nga xam ne dañ ko dégg mu tukkee ci soxna si nga xam ne député Pastef la, di soxna Ami Dia. Mu yëkkatee ay kàddu yi nga xam ne ay kàddu yu ma gàccal la, ndaxte dafa ne maanaam nañu wàññi lii nga xam ne moom mooy bourse étudiants yi. Ginnaaw bi nga xamee ne réew mi dafa nekk ci guuta, ci jafe-jafe, ñu amal lu ñuy wax plan de redressement, muy jubbanti koom. Moom lii nga xam ne moom mooy xalaatam mooy maanaam ñu wàññi payoor bi nga xam ne moom la ñuy fay étudiant réewum Sénégal. Léegi nag xam ngeen ci réewum Sénégal moom dama yaakaar ne xamul woykat bi nga xam ne moom mooy Xaar Mbay Madiaga, moom moo woyoon xale yi ku leen juróon yërëm leen. Ginnaaw bi nga xamee ne Sénégal dundoon na première crise économique majeure am ci jamonoy dévaluation, jamono jooju dañ doon wax ne benn mégot cigarette ay ndaw yu bëri ñoo ko doon bokk, te yaakaaruma ne contexte boobu noonu changé na ba tey si ngoon atum 2025, ndaxte ba léegi kaasu café dañ koy bokkante. Lii nga xam ne moom mooy mort 70 tamit ndaw yi dañ koy bokkante. Léegi nag kii nga xam ne moom mooy député Pastef di Ami Dia, moom xamul ne ci réewum Sénégal yaay ñoom la nga xam ne moom la ñu am mu nekk li nga xam ne moo gën a jege seen xol, muy seeni takkaay, muy or yi nga xam ne dañ koy am. Saa yu jafe-jafe amee dañ koy génne pour maanaam seen doom mën a saafara lépp li nga xam ne jafe-jafe. Loolu c'est une tradition bien sénégalaise, maanaam lépp li nga xam ne suñuy yaay dañ koy dajale ci takkaay, maanaam bu fekkee ne jafe-jafe yu tar dugg na ci njaboot gi, la ñuy njëkk xalaat mooy génne lii nga xam ne moom mooy seen takkaay pour mën a saafara jafe-jafe njaboot gi. Te moom de député la di fayeeku 1 million 200. Kon ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu ñi nga xam ne ñoom ñooy pencu ndaw réew, ñoom lañ jiital, ñoom kon pareeguñu pour def sacrifice, parce que moom bu fàttee salaire am bii nga xam ne moom mooy 1 million 200, ñu toll ci 165 députés, ñoom pareeguñu pour wàññi seen salaire. Dégg naa aussi kii nga xam ne moom lañ dégg dénk gafa réew mi di Cheikh Diba wax ne xanaa lii nga xam ne moom mooy wàllum taxation transfert d'argent yi, maanaam ñoom la nga xam ne moom la ñuy taxé mooy 10 000 bu nekk sénégalais fay ci 10 dërëm. Xam ngeen wax naa leen ne ñun sénégalais yi pare nañ pour def n'importe quel sacrifice pour réew mi mën a tegu ci raayu siraatal mustaqim, mooy maanaam raayu développement bi nga xam ne moo ñu të depuis indépendance ba léegi, mooy maanaam depuis bi nga xamee ne tubaab bi pays en voie de développement lañ ñu bàyyiloon boobu ba léegi ñu ngi am ay jafe-jafe tar pour gis lu ñuy wax émergence wala pour gis lu ñuy wax sukkaliku. Léegi nag ñun pare nañ pour fay sax lu ëpp 10 dërëm ci 10 000 bu nekk, waaye man li nga xam ne moom mooy sama kàddu depuis dem ba léegi moom mooy lan mooy wàllu ñi nga xam ne ñooñu jiite. Cheikh Diba wax na ne xanaa sénégalais bu nekk yéen a war naa yéene 10 dërëm état bi nga xam ne moom moo koy moom la jiital. Waaye lan la lii nga xam ne moom mooy état bi pare pour def sacrifice ginnaaw bi nga xamee ne askan bi pare na pour tegoo lépp li nga xam ne taxe la ñu teg ko te amul prox ndollo ba nga xam ne sax mun na caa rëcc. Waaye laaj bi mooy ñii nga xam ne ñoom ñoo teg plan bi di plan jubbantikoom, ñoom lan mooy seen sacrifice, lan mooy seen wàll si nar bi? Maanaam ndax primature, ndax Assemblée nationale, ndax présidence pare nañ pour tekk lii nga xam ne moom mooy seen fonds politique ñu koy dukkee ay caisse noire, wala pare nañ pour wàññi seen salaire? Parce que dem ba léegi maa ngi koy wax, bu fekkee ne da ngay wax askan bi mu def sacrifice te gisuñu benn sacrifice mu jógee si ñuy wax les gouvernants, mooy ñi nga xam ne ñoo ñu jiite, te wax dëgg neex Yàlla teraanga yi nga xam ne jox nañ leen ko bëri na lool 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 lool, jëm ko si salaire DG yi nga xam ne toll na ci 5 millions, te du salaire bi cote ak avantage yi nga xam ne ñoo cay ngàlloo, moo xam oto bu leen di jox, essence bi leen di jox, dëkkuwaay bu leen di jox. Loolu ba léegi dégguma kenn sex si, kenn yàbbi si, te loolu mooy la nga xam ne mooy lu ëpp solo, ndaxte wax nañ ñu réduction du train de vie de l'État, wax nañ ñu Boole agence yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ay mission, te loolu yëpp ñu ngi xaar, waaye réforme yooyu ba léegi tegegul. Kii nga xam ne nag moom mooy Brenda Biya, moom moo nar a doon doomu njiitu réew bi nga xam ne dafa woote pour ñu bu ñu bañ a botal baayam di Paul Biya. Xam ngeen baayam yaa làq na 92 ans ci ay at, nee na dafay brigade beneen mandat ginnaaw bi nga xam ne toog na lu mat 47 ans ci lii nga xam ne mooy boppam réewum Cameroun. Moom nee na dafay doonaat candidat, te kii nga xam ne mooy doomam bu jigéen bi nga xam ne moom la moom kot nee na bu kenn votel baayam. Moom nag wax na ay mbir yu yéeme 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 jëmale ko ci environnement bi nga xam ne ca la màgge, ca la yaroo, parce que nee na fa nga xam ne mooy dëkkuwaayam, fa mu dëkk, pour nit ànd ca ak xelam ak sagoom lu jafe la, ndax tey mbir yu yéeme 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 la am. Moom sax jamono ji daal nee na lii nga xam ne moom mooy saytaane nañ ko tubbee, mooy maanaam démon, moom la def comme tur.